Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Te bii moom moo di point mag ji ak nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck, ndax ku ne xam na ne wax naa la ko, nee naa la lépp looy def wala lépp looy wax nañ ci xalaat un jour.
Dëgg la.
Ku ne xam na ne mag ji mësta laale ak nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck. Gis nañ ne nag barki dem dem nañ ba bokk li nga xamante ne bi moom moo di plateau mu nekk nag li nga xamante ne bi Sénégalais yu bëri rafet lañ ko, ndax jàmm rek ay jàmm. Wally Dia, naka nga jàngatee loolu?
Waaw, jàngat ba ci am rek mooy que chroniqueurs yi parfois, wala boog ñi xam ne muy youtubeurs yi, bu ñuy wax dañuy wax lu leen leer. Parce que ala kuli alin jàkkaarloo dina am wala gisante dina am. Te wax dëgg Yàlla, dama koy wax, kuy mel ni Youssou Ndour, ku mel ni Wally, dañoo am benn image bu nekk ci seen kanam. Loolu leen munti wax, boo jàkkaarloo ak ñoom doon ko waxaat.
Dëgg la.
Parce que dañoo am mayu Yàlla. Ñu bari nag duñ comprendre loolu.
Loo leen mënti wax.
Loo leen munti wax ci téléphone wala nga wax leen ko ci télé, boo jàkkaarloog ñoom beneen image ngay gis. Parce que c'est pas ne ci woy rek la nekk, ay woykat lan wala dañuy fo wala ay mbalax maan lan, déedéet. Buñ gis foofu ci culture la nekk, ci dañuy dundal ay mbooloo yu nekk seen ginnaaw, di dundal sax ñu nu xamul. Parce que waaw, artiste day dundal ba dundal ku mu xamul. Waaw, parce que di nga woy benn woy, woy bi nga def ko nga tey toppoo kenn ci droit d'auteur wala boog BSDA ñoo lay fay lu jëm ci loolu, waaye SODAV l'essentiel bi nga nit jël sa CD copier ko dem di ko jaay, di ci dund, di ci dundal ñeneen.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, nit a ngi pirate nit di ci dund, di ci dundal ñeneen. Kon woykat yi, woykat dafa baax ci réew.
Woykat yu bëri ci barke nit ñi am na si ñoom ci ay barke woykat la ñuy.
Très rawatina ku mel ni Wally ak Youssou Ndour sax. Parce que nit a ngi jël ay seeni CD di ko copier ay live di ko jaay. Nit a ngi jël ci ay clé seeni clip di ko def ci clé di ko jaay, di dund ci ñoom. Ñooñu bu leen Yàlla fayee lool rek, te loolu seen voix la, seen musique la, ñoo jël seen propre xaalis fay ko seen studio. Kon tey artiste dañ cee war a bàyyi xel. Artiste du caaxaan, artiste du caaxaan, parce que nit am na stress déglu musique rek bëgg, nit am na problème déglu musique fàtte. Kon musique tey dama naan taxawaay bi tax alxuraan taxawee ci jamono la taxawee ci jamono. Ci benn côté mooy que buñ gis côté mal bi day yàq rek ñi nekk ci boîte yi, mais neen gis beneen côté ba nga xam nit a ngi ci ruxam war a def lu bon déglu. Yaa ngi fàttaliku woyu Amar Pen boobu agressé. Yaa ngi koy fàttaliku. Am na ñoo xam ne jar na tax nañu bàyyi agressé, am na ñoo xam ne tooy boobu tax nañu dugg ci làmb ji di bëri di am xaalis. Kon l'essentiel mooy que il faut ñu respecter artistes yi ba pare. Man bu fekkee doo chroniqueur ci musique, nekk benn chroniqueur nii rek, mënoo wax dara ci musique ba ma déglu la. Parce que Waaw, parce que li tax loolu mooy que peut-être mën nga
Mais lu tax loolu? Mais pourtant mag ji am na expérience ci li nga xam moom moo di.
Waaw, mën na am expérience ci chronique, mais mun na bañ a am expérience ci showbiz. Même mun nga am expérience ci musique te doo am expérience ci showbiz. Showbiz dafa am yoon, mooy show ni ñuy defee ba mu am, ba am show, ni ñuy defee ba am commerce ci biir musical, loolu mooy showbiz. Waaw, ni ñuy defee ba jaay suñu produit yi, loolu mooy showbiz, comprendre nga? Mais musique à part la. Parfois nga gis artiste bu mën a woy sax mën a musique te du mën a showbiz. Parfois nga am artiste bu am succès te du mën a porter succès am. Parfois gis nga am artiste bu mën a woy te du am direction. Yooyu yëpp day am. Comprendre nga? Moo tax parfois bi mu waxee loolu, bàyyi ma ko xel, dégluwuma ko. Bi mu ko invité ak Wally mu toog, bi ñu ko laajee question, man xamoon naa ne loolu lay wax, parce que amul lu muy laaj Wally. Nit di nga ko jàkkaarloo moom naan ko est-ce que góor jigéen nga? Gis nga, du am lu mu koy laaj. Moo tax l'essentiel bu ñu toogatee ci plateau nañuy xam li ñuy wax wala lu nekkul suñu domaine bu ñu ci dugg. Parce que tendance moo toll foofu ak mode te Wally boo ko xamee, boo ko jegee di nga xam kan la, mais boo ko soree mënoo koo xam. Waaw, Wally beneen nit la ci biir nit ñi, nit ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla xol bi ko Yàlla may buggul ko ñàkk. Bu dend ak yow sax day foog ne da nga am, dala naan sa waay yor nga, boo ne yor naa, mu jël li nga yor jox ko keneen pour keneen yor.
Pour keneen yor, maanaam moom daal Kon day bëgg ñëpp yor.
Très bien. Day partager, day bëgg ñëpp yor. Léegi l'essentiel bu nit ku mel noonu ci jamono, boo nekkee ak moom da nga xam li ngay wax, parce que boo jàkkaarloo ak moom li nga waxoon doo ko waxaat.
Dëgg la.
Waaw, parce que da ngay gis beneen image ci moom, da lay bett après quoi. Waaw, moo tax l'essentiel mooy kat Wally tey li muy sol ak ni muy dundee yëpp mode moo ko fa yóbbu, parce que mode moo fa toll, mais nit ku set la te nit ku baax la quoi, vraiment.
Mais Thiat, ñu gis ne Wally Seck jamono yi xaw na teggi tànkam tuuti, à part bi muy joué Kaolack. Déggatuñ ko, aj na ay daram, xam nga, dindi na ay live am. Lan la, qu'est-ce qui se passe? Wally day bàyyi musique wala?
Waaw, Waaw, non, du question day bàyyi musique, mais xam nga Wally dafa nekk ci liggéey bu am solo. Liggéey ba nga xamante ne dafa soxla en l'ombre, comme liggéey du liggéeyu détail, du liggéeyu wone, du liggéeyu dara, ci la nekk rek. Nekk ci joobam. Man loolu laa gëm quoi. Peut-être dafa nekk ci benn liggéey boo xam ne soxlawul wax, soxlawul dugal live, soxlawul dara, mu nekk ci liggéeyam rek. Man noonu laa ko jàppee quoi.
Yow Loolu la jàpp.
Ndax Loolu laa jàpp quoi. Dama jàpp ne dafa nekk ci benn liggéey boo xam dafa laaj li muy def mooy ko dindi ay live am, dafa laaj li muy def mooy ko bëri, war a bëri ay détails, dafa laaj li muy def mooy ko noppi. Peut-être loolu la quoi.
D'accord, ñu toll jamono ji nga xamante ne bii tey émission bu ñëwee comme mag bi ku ne xam na ne kenn du chroniqueur showbiz, comme ni nga ko waxee, Diaw Ketchup du chroniqueur showbiz. Mais lan moo tax ñuy jël ñi ñooñ di leen teg ci plateau yi nga xamante ne bi am na ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a yelloo, comme ce genre que ak ñeneen ñi nga xamante ne xam nañ showbiz?
Waaw, xam nga showbiz rek boolewu leen ñu teg leen ci plateau. Publicité la, maanaam produit bi ñu bokk ñoom di ci publicité. Pour produit boobu moo soxla ñu toog. Bëgguma def publicité, moo tax du ma tudd produit bi, comprendre nga? Mais produit boobu moo leen boole ci scène bi. Waaye bu doontoon produit boobu, Wally ak mag ji duñ mës a toog ci télé wala duñ leen mës a invité, wala ku ci nekk buñ invité sa morom, bu ci gisul intérêt, keneen ki du ñëw. Mais produit moo leen boole, te ñàkkul ne yaa laataa ñoo daje foofu waxtaan na ñoom ba pare. Léegi xam ñu xamal ne yéenay toog. Mais produit moo leen boole, te produit bu leen boole boonu leen pour ñu def émission, parce que ñu bëri ñu ngi saaga Aba wala ñu ngi wax Aba yenn yi quoi, fekk Aba taxul sax ñu toog. Produit moo tax ñu toog.
Maanaam ki jël xaalisam teg def ko ci biir émission.
Moo tax ñu toog, te kooku waxtaan na ak ñoom avant ñoom ñu toog, ba xamal leen yéenay toog, ñoom ñu nangu ko. Léegi nag ñoom ñëwoon fa woon pour tontuwante wala pour laajante, dañoo ñëwoon pour jaay produit bi. C'est que jaay produit bi nag, doo ñëw rek di wax ci produit bi, il faut que soqi waxtaan. Voilà, loolu moo indi wax ji. Mais peut-être bu ma doon Aba, mun naa jaare feneen fu dul di leen jéem a laaj seen biir ay ñoo leen kiyee, ñoo leen doon dunde at loo doon wax kii, yooyu yëpp mënoon na bañ a am.
Kon da nga jàpp ne Aba moo def erreur ba coow?
Non, ci benn côté def na erreur, mooy que mënoon laaj leneen lu dul loolu, nga xamante ni dañuy toog rek jàmm.
Mais est-ce que tamit laajul pour ñoom ñu gën a mën a leeral askan wi, gën a mën a xam ne ñoom bon?
Waaw, xam nga du ma la ñàkk a gis di wax ci yow ne est-ce que da ngay influencer borom ñaari tur yi wala dara, ñu jàkkaarloo ñu may laajaat loolu, du ma ci tontu. Mag ji li mu def rek la war a def, parce que bu ko def, bu laajaatoon rek day cuune. Loolu tax mu ne moom amul lu mu koy laaj, parce que pour foofu amul lu mu ko war a laaj, parce que xamulul Wally lu mu ko war a laaj. Peut-être comprendre trop trop showbiz wala comprendre ni musique di doxe wala Wally ni muy doxe stratégie, mën na ko bañ a comprendre. Wala mën na ko laaj ci show yi ngay def ak kañ programme nga am wala yooyu noonu. Mais lu jëm ci wàllu showbiz ak musique, peut-être mën na ko bañ a maîtriser. Moo tax mu ne ko bu doon man la, dinaa xam li ma ko war a laaj. Donte lu ma ko waxee lu ñaaw ay ati at tamit, mun naa taxaw laaj ko li ma ko war a laaj. Comprendre nga? Mais l'essentiel mooy chroniqueurs yi, youtubeurs yi, nañuy wax lu ñu xam ak lu leen leer. Buñ topp rek population bi dañuy demee. Population bi moom, ñu gisul Wally, peut-être buñ gisee Wally sol benn affaire, li ñu mën a wax rek mooy Wally lim sol, wala Wally lu tax mu solli, wala parce que am na ustaas yu fi nekkoon yu doon dal ci kaw Wally nan li muy sol, li muy def nii, li muy def nii. Léegi nag dafa am ñoo xamante bu ñu àndee ak ustaas yooyu, même chose la ñuy gis. Parce que ki la bëgg, li nga wax rek lay gis. Mais l'essentiel nañuy xoolaat suñuy kàddu, suñuy comportement ak suñuy wax, ndax ëllëg mën nañ jàkkaarloog même personne bi ñu doon waxal.
Ñi ngi lay jaajëfal, ki nga xam ne moom moo di Diaz, ci développement yi nga xamante ne bii développé nga ko. Diaz nag, comme li ñu cërle woon ñu ci waxtu mi ngi jeex, ñu bëggoon xam exactement lan ngay tëjee li nga xamante ne moom moo di émission bi, Diaz.
Waaw, di la bëggee, di la siyaar rek, di bëggee waa Setsima, di delluwaat rek naan leen ñu yokk abonné yi te xaaruñ ci yeneen émission, di leen baalu àq. Waaw, wasalaam.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëgg lañ ko defee ak yéen ba beneen yoon incha Allah. Fii rek lay xew sur Setsima TV. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.